Loolu moom.
Dinañ ci taxaw te dinañ ci Daara ji nga ubbee.
incha Allah dinañ ci ñëwaat. Waaw.
Nuyu ñenn ci waa ñi ko incarné di ay sëriñu daara. Daara ji ci côté nasaraan si.
Waaw.
Tëj la ñu wax jamono ji, coow li bëri ci lool. Yow it ngay jàngale ci daara. Raison yi ñu ci joxe xëy na du ñàkk dégg nga de part et d'autre ba ci kilifa yi nga xam te ñoo ko jot a tëj. Lan ca waxee te maa ngi déglu sànq sax même directeur général bu COUD. Ñëw ci ni mu gën a yaatoo. Jàpp ni yu bëri dafa war a soppeeku ca daara ja université Cheikh Anta Diop de Dakar, ci coppite yooyu ci lañ ne. Muy ay layum ci indi di firndeel li waral xëy na tëj gi. Ute naag yéen li ngeen jàpp ak ñeneen lu ñu jàpp.
Xam nga loolu dafa am.
Oui, politique da cee laxasu. Yooyu
Non, loolu dépassé na mbirum politique. Loolu day wane nguur gu échec, nguur gu lajj. Pa Ousmane, réew yi nekk ci guerre sax dañuy ubbi seen université ñuy jàng. Boo demee Gaza tey, Gaza, université yi tëjuñu ko. Israël tëjuñu seeni université te bomb yaa ngay dal. Kon il faut ñu respecter Sénégal. Sénégal du réewum caaxaan. Sénégal depuis 1603 ci la ñu créé université fii. L'université de Pire a été fondée par Khali Amar Fall en 1603.
Waaw.
Sénégal musul tëj université. Ay calcul politique ak bëgg a rendi benn adversaire politique warul tax nit di tëj ab université.
Imam, yombul rek ngeen daw ne dañ bëgg a rendi.
Non, waaw, ci lañ nekk te loolu man boo ma mayee dinaa ko argumenté.
Bismi.
Université, xam nga l'université la lañ ko tuddee, l'université est le Sénégal en miniature. Université lii nekk ci kër yi, di nekk ci mbedd yi, ñooñu rek ñoo daje université. Ñooñu dafa am loo xam ne mënuñu koo nangu. Nit boo xasee ba xàmmee xam, boo gisee lu dul dëgg, il faut nga xeex ko. Xeex nag ñaari façon xeex ñoo mën a am. Da ngay xeex jël arme wala nga xeexee xam-xam. Université dafa guñ fi lu fi amul woon. Ci ko xam démb. Université lii ñuy def nii moom loolu moo naturel, parce que université milieu universitaire la, ku ne da ngay joxe sa xalaat. Bu fekkee ni nag seen xalaat li ëpp ci seeni xalaat dañoo gëm ni Sonko mooy solution pour réew mi, taxaw di ko soutenir, ah. Ñu ni léegi nañ defi pexe ba étudiants yooyu dootuñu dajaloo di wax Sonko namm naa la. Bu dee loolu moo leen di déranger, loolu yemul université kese.
Li ñu wax mooy ni nañu def fac droit.
Non, fac droit Xam nga man universitaire la.
loolu ñëpp teg ci seen gët. nan ko Lakkee ak na mu demee.
Paasan.
Imaam, loolu it fee la.
Waaw, man da ngaa dugg ci sujet boo xam ne kenn gënuma placé pour wax ci.
Waaw.
Man je suis un universitaire, damaa dem jàngi ci université yi. Yaa ngi dégg ñu ne imam, man je suis un universitaire avec modestie. Donte waaw, donte nag famille Sénégal bu ñu la gisee nga bokk ci famille religieuse dañ lay jàppee benn sëriñ nii. Ñun xam nañ enjeu yi, dañuy waxtaan. Gis nga, il faut ñu respecter Sénégalais yi. Sénégal dañu mériter respect. Ñoom ñooñu di wax ak ñun, ñun ñoo leen gën a xam réew mi, gën leen a bëgg réew mi. Ñun suñu li ñu am yépp ci enseignement lañ ko investir. Man mii di wax yow, école privée laa yor, di directeur école. Kon kenn gënumaa yell pour ma wax ci sujet bi. Réew dafa am loo xam ni kenn du ko caaxaane. Lu réew mi nekk ci crise, nekk ci crise ak loo dugg ci calcul politique, calcul politique, éducation, santé, yii kenn du ko caaxaane ci réew. Parce que boo tëjee université ubbi nga kaso. Waaw, boo tëjee université mooy ubbi naa kaso yi, parce que nit ñi buñ jàngatul ci dem ci leneen. Réew kenn du ko yor ci ay calcul pour lu neex benn lobby juróomi nit.
Da nga am info.
Non, duñu waxtaane di nga xam ne am naa info. Maanaam ñoom benn dañu xam nañ ni tey lii ñu bëgg a def nii. Jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi, forcer élection yi, wut sa ministre de l'intérieur boo xam ne kenn wóoluwu ko ci Sénégal.
Sidiki Kaba.
Kenn wóoluwu ko, man wóoluwuma ko. C'est militant la, dafa jënd carte de membre APR, di ab responsable politique. Yaa ngi dégg. Loolu lañ xam ni universitaires yi ànduñu ci. Ñu ni nañ profité tëj université bi. Bu dee lakk gi ñu lakk fac droit, man ànduma ci, parce que man damaa gëm ni quel que soit alpha lu mën a xew. Xoola, nañu xeex ak suñu xel.
Ak suñu xel, waaw.
Mais pas ñuy utiliser violence ci milieu boo xam ne milieu universitaire la. Mais nag du tere bu ñuy jàngat, dañuy jàngat lan moo causé violence bi. Parce que ñiy jàng sociologie dañuy wax ni lu yëngu lu ne Am na lu ko yëngal. Lan moo causé violence boobu? Loolu fii ak nanguwuñ koo posé, nanguwuñ ko jàngat, di jàngat conséquences yi rek, problème la.
Lan la?
Te est-ce que violence bi ñi ko def, yan preuve lañ mën a génne yi wane ni ay étudiants lañ? Loolu enquête lañ ci waroon a ubbi ci état de droit.
Annoncé woon nañ ko.
Man li ma gëm, fac droit ñi ko taal du ñuy étudiant. Man loolu laa gëm man. Ba koroog may gis, ba koroog nit di teg sama loxo lu leer, man damaa gëm ni c'est un complot bu ñuy préparé woon, bu dugg ci complot wu Sonko, ñu tëj université yi, parce que xam nañ ni sénégalais yi d'accorduñu ci arrestation universitaires yi, ñoom ñoo d'accordul ci arrestation Ousmane Sonko. Kon
Mooy production intellectuelle bi doon bàyyi ci universitaires yi.
Mais yow Pa Ousmane, xam nga ni yow Sénégal ci réew mi ci nga nekk. Koroog biñ tuumaalee Ousmane Sonko viol, tuumaal ko leneen lu ñu ci tegoon, viol ak lanati.
Menace de mort.
Menace de mort yooyu ñoom ñoo ko tuumaal. Bi ñu ko tuumaalee, étudiants yi ñoo njëkk a taxaw ni déet. Boo fàttali ko, 3 fan la ci teg, Sonko dem université. Booy lu ñu doon wax boo ko laalee. Ñi ko doon wax, c'était universitaires, ay bac plus 5, bac plus 6. Tey ñooñu ñu ci baree bari jàpp nañ leen, dugal leen ci kaso bi, yàq seen avenir. Ñu ci baree bari seeni tànk dafa damm, door nañ leen ay bal réel. Loolu mooy dëgg. Mais loolu ñun ñëpp fi la ñu fekk. Ñun li ñu ñun Pastef li ñu ñàkk ci ay moyens, ci ay ñoo xam ne dañ leen a rey, ñenn ñi ñu blessé leen ci hôpitaux yi, kenn xamul nu mu toll. Loolu nag ma ciy baal ma taxaw ci tuuti, surtout diaspora bi, parce que diaspora bi jàpp nañ trop ci xeex bi. Surtout ci côté boobu. Ñaata étudiant la ñu blessé ci combat bi, dóor leen ay balles réelles, ñenn ñi seen tànk yi infecté. Kon nañu bàyyi, nañ dellusiwaat. Gis nga nit boo demee bul boo demee ba mbëkk miir bi da ngay taxaw, wala ba bul xaar ba mbëkk miir bi. Sénégal.
Seen woote bi du ci conséquence.
Suñu woote ban ci?
Taxaw résister.
Mais résistance, ñun woote wuñ ko fi. Résistance, Serigne Touba ko fi njëkk a woote. Bu dee résistance, yàgg naa di ko wax.
Ma bëgg a wax ni conséquences yi nga lim nii, wax ni jot nañoo ñàkk, jot nañoo defee nii.
Mais waaw.
Loolu jógul nii rek wadd.
Mais
Da ngeen am fu ngeen tolloon ci jamono, jàpp ni rapport de force rek mooy régler yëf yi.
Ñun ba léegi dañoo gëm
ne ki ngeen jàkkaarlool déggul lu mooy rapport de force.
Non, xam nga Xam nga yow, xam nga ni yow Yow Pa Ousmane, xam nga ñun bu doon ñun ak waa APR rek, combat bi jeex na bu yàgg.
Loolu la seen njiit wax. Il faut ngeen waajal.
Ñun man amul benn responsable APR laa ci fii ñi fi nekk koo xam ne ñeme naa dox nga xool ma ni ma sa bët bi suufa ngi ci. Ñun ak ñoom rek combat bi jeex na. Mais ñoom dañoo jël appareil état, li état moom nga xam ne ñëpp ko bokk, moomuñu ko. La république la, loolu yow ci nga bokk, man ci laa bokk, Sonko ci la bokk. Ñu jël ko di ko xeexee seen ay adversaire politique. Mais yow xam nga ni ñun ak waa APR combat amu fa. Yow xam nga loolu. Kon ñun mosuñoo gëm, man gëwuma violence, mais résistance tey laa ko gën a gëm man. Te loolu Yàlla moo ko sant nit, képp kuñ naral teg lu dul dëgg, am nga droit nga résister. Sunu constitution may ñu ko, sunu maam yi def ko. Xanaa dañoo fàtte histoire du Sénégal. Xam nga réew mi ñu bari dañuy wax te jànguñu histoire. Dafa am benn waxkat buy wax, Alain Foka, day wax ne nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple, car un peuple sans histoire, c'est un monde sans âme. Sénégal fii dañoo am ay maam yu résister tubaab bi. Sénégal dañoo fàttali dañoo nekkoon ci esclavage. Lu ko fi jëlee du résistance. Dañoo nekkoon ci colonialisme. Lu ko fi jëlee du résistance.